Am na sax ku ma woowoon bëggoon ma jox xaalis, mais man dama ko xaw a lëre.
Ah.
Yàlla ma musal, imam.
Ah, woo nan la.
Imam, dañ ma doon, Yàlla ma dimbali.
Da la doon defal bagage.
Bi may woo nekkuma Sénégal. Bi may woo damaa génn, ñu téléphoné ma, man leen nekkuma fi, mais su ma ñëwee dinaa leen woo. Pourtant bi ma ñëwee woote naa, moom it fekk mu tukki. Yàlla daal moo lànk.
Ndeysaan, kon naroon nga encaissé.
Waaw, parce que dañ ma bëggoon a weddiloo sama bopp, ndax amoon na benn poste bu ma defoon bu garaaw ci ñi fi ne. Ñu bëggoon ma waxaat weddi sama bopp, ni ko ni du ma ko def. Te nag bu ñu ma joxoon ni dinaa ko jël.
Bu waxee noonu.
Waaw, danaa ko jël te du ma weddi sama bopp, dama ko jël séddale ko fuqaraaw yi ak masakin yi, yaay imam.
Ndax alalu mbooloo la.
Alalu baytimaan la. Du ma ko jëfandikoo suma waa kër, mais danaa ko séddi, imam, ñiy sàkku ci man ndimbal dinaa leen ko jox. Waaye nag loola, xam nga ñoom duñu la laaj ne la foo ko dugal, mais nag liste bi ni kon maa ngi ci. Ah, kon sant Yàlla.
Mais maam, li ma ci jàngee, moom mooy kon dafa mel na ñiy gérer. Yenn saa yi mu nduru que kenn contrôlé wu la. Parce que boo xoolee ay comptes yoo xam ne, imam, da ngay gis benn waay bu déplacé wu di récupérer 100 millions par jour ci benn compte. Mu ne benn ministre moo ko sant. Yenn saa yi nga gis koo xamante ni dafa ñëw fixé benn montant ni lii lay jar, triplé benn affaire par kii. Léegi instant bi, imam, ñi génnee ko lépp, nga nekk kilifa wala nga nekk nga am cër ci àdduna bi, Sénégal gi, ñi génnee sa sutura yëpp di wane ni lii jaaduwul, imam, loolu est-ce que
Xam nga man dama la waxoon bu yàgg ne la Sénégal il faut ñu baatu kilifa. Kan mooy kilifa? Dañ ci xaw a daanu. Kilifa ci ndombo tànk lañ ko teg ñun. Kilifa, nit mën nay ñàkk yor benn ndombo tànk te doon kilifa gu mag ci Sénégal. Ñun dafa am baat yoo xam ne daf ñuy réeral toujours. Kilifa jikko la, kilifa comportement la, mais kilifa du ndomboy tànk. Il faut ñu xam loolu, ndax comme li nga wax, génne liste bi teg te ñu ne yow kilifa nga, yow lañ ko teg ci say loxo te mënoo ci weddi dara, imam. Surfacturation te lépp yow yaa ko def, yow yaa ko def, yaa ko xam. Même ñi jël sax yaa leen jox ngir ñu noppi wala ñu raxasal la say di gannaaw wala ñu sàmbay mbayanal la. Imam, kooku du kilifa.